Ñas.
Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
لئن عزني لقيا النبي ووصاله، فقد دام لي تذكاره وخياله. وإن عزني مدح له وثناؤه، فقد طيمني نوره وجماله.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, dañoo am laaj bu jógee ci suñ mbokk Oustaz Diouf ak suñ xarit Mohamed Thiam. Ñu yónnee ñu fi benn laaj, sàkku ñu def ci leeral suñ kem kàttan, ndax ñu ne dañoo weerante foofa ñu nekk ci benn ustaas bu leen wax ne mboolem cere buñ togg ci tamxarit dafa xaraam. Dafa xaraam de, xanaa lim miin mooy dafa xaraam ñi lekk ko. Yaakaar naa loolu lañ miin ci xaraam gi, ndax lu xaraam moom dafay xaraama lekk. Ñu ne ma leeralal leen suma kem kàttan dëgg-dëgg lan mooy tamxarit ak togg yiñ ciy togg, ndax dafay àgg ci araam wala luñ sopp la wala luñ sib la. Gannaaw buñ santee Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammadu, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla xat mu neex. Lépp lu waaye doon toppatoo ci xat mi paase mu jëfe, Yàlla na yomb ci xat mii di commencé, muy xatam hijriya, tombe ak 1443 ren ci gàddaayu yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi. Waaw, moom de wax dëgg tamxarit daal, bu fekkee ci wàllu yonent Yàlla Muhammadu la sallallahu alayhi wa alihi, moom benn hadis rek moo rot bu wax ci tamxarit, te mooy digle ñu oor ko. Yonent Yàlla Muhammadu de ooroon na ko, te daan na digle it ne nañ ko oor. Dafa jógee Màkk ñëw Medina, ñëw fekk yahuud yi di ko oor. Mu ne: "Yéen, lu xewoon ci bis bii ba tax ngeen di ko oor?" Ñu ne ko yonent Yàlla Muusa ci la wiinoon Firawna ca Égypte, mooy Égypte. Maanaam coup d'état boo xam ne mbooleem Firawna ak gouvernement am, ñëpp dañoo lab ci ndox mi jeex takk, pour Yàlla mën a taxawal dëgg ak yonent Yàlla Muusa gim ko yónni. Loolu nag moo taxoon yahuud yi nga xam ne Muusa ci ñoom lañ ko yónni, ñoom ñi doon ko màggal. Yonent Yàlla Muhammad ca mbaaxam nga ak yaram ba, comme dafa ñëw te ñoom ñooy njaatigeem ci Medina, mu ne leen: "Ah, gën leen maa xeey ci màggal Muusa." Moom tam mu koy oor. Ñu ciy jàngee rek mooy kilifa, loo nekk nekk kilifa, soo demee ci barab boo xam ne da nga fa fekk kilifa, nga nekk ci ronom rek. Waaw, loolu rek lay jàngale. Keroog bis boobu sax de, biñ koy oor, fam ko waxee rek la wax ne oor leen ba kum fekkoon nga ndéewoo sax, bu la neexee ooral, kum fekkoon nga ndékki, bu la neexee ooral. Moo tax borom xam-xam yi ñu ne weeru, maanaam bisu tamxarit, woor ko, boo ndéewoo woon ba suur, sa xel doga dañ ne teel a tamxarit sax, bu la neexee nga continuer oor, te dafay baax. Kon dañ ko oor moom fukkeeli fan bi, te mooy alxames bi ñëw nii. Àllarba niki suba itam dañ koy oor. Waaw, ndax moom dafa waxoon ne dafay oor bis boobu, moom mi Yàlla yónni. Saaba yi ñenn ci moom ñoom ne ko: "Yow mi Yàlla yónni, boo ooree bis bii, mbaa duñ xaw a niroog ñoom yahuudi ñi ne ci ñoom ngay roy?" Mu ne: "Kon de bu ma fi déwén fekkee ma oor juróom-ñeenteel bi, bu ko defee ma uteeg ñoom." Yàlla def na déwén sa fekkul ko fi, mu génn àdduna. Moo tax léegi on the 9 ak on the 10 ci tamxarit dañ koy oor.
Mooy bisu suba bi ak bisu gannaaw suba bi, mooy àllarba ak alxames. Ku ko bëgg a oor nga oor ko, loolu rek moo ci sunna. Li ci def nag léeg-léeg nga gis luñ ci sopp, mën naa dee nekk luñ sib, mën naa doon luñ xaraamal. Ndax dañ lay wax ne yonti Yàlla Aadama bam lekkee garab ga ca aljana la ko Yàlla aaye woon, ba mu ko defee ba muy tuub ci bisu tamxarit lañ ko nangul tuubam. Yonti Yàlla Nuhu ba ndox ma ballee ci dëkk ba, dégg nga, mbënd ma fees ca néeg ya, mu dugg ca gaalam nga moo ña ko gëm, ba ñuy teer bisu tamxarit lañ teer. Bañ teeree lañ wax mooy ñi ngay sant Yàlla. Ca sant Yàlla googu lañ wax ne dajale woon nañ lekk ya des ci biir gaal ga, ñu togg ko ci bis booba da ci sant Yàlla bisu tamxarit. Mu mel ni mucc nañ ci seen noon ya, mucc nañ ci ndox mu bari mi Yàlla ebal ci seen kaw. Yonti Yàlla Ibrahima bañ ko sànnee ci safara sa, bisu tamxarit la woon, mu mucc. Yonti Yàlla Yuusufa ca kasoom nga, bisu tamxarit la génn. Yonti Yàlla Iisaa ca diggante moog yahuud ya, bisu tamxarit lañ ko éegal mu wuyu ji boromam. Yonti Yàlla Yunusa bisu tamxarit la ko jën wi ko wannoon génne. Mu mel ni Yàlla joxe na ci tiraanga yu bëree bëree bëri ni ko borom xam-xam yi bindee. Kon xam nga su fekkoon ne tey danga ci togg ñam ngir yi ma bëgg laa wax, benn nga ne maa ngi sant Yàlla ndax man at mi paase dund naa ko, dégg nga, ba fekkee naa ko at mu bees mi, maa ngi sant Yàlla pour Yàlla yokkal ma. Nga ne kon xaaral ma def ci ay lekk jox ko sama njaboot, bu dee loolu nga jublu duñ ko mën a tuddee lu araam. Benn, wala nga ne yonent Yàlla Nuuhu ba ca gaalam nga kostee dee, ñoom santoon nañ Yàlla togg ca togg ay ñam. Yonent Yàlla Nuuhu kat du wut dañ ñu ko royloo, waaye anbiyaaw yi mursaliin yi luñ nettali ci ñoom ci lu baax bu la neexee nga def ko, dégg nga. Su dee loolu la ba tey mu ngi dugg ci sant Yàlla. Bu dee yonent yi ci Yàlla teral yépp ci nga kontaan ba tax nga def sa ñam yaatalee ko sa njaboot, dégg nga, santee ko Yàlla ci at mu bees mi, loola itam kenn du la ko mën a aaye. Soo ko booleeg ñaan Yàlla ki sarax daal, dañuy jàpp rek ne at mu bees mi dugg na, yaa ngi ñaan Yàlla di ko toroxlul, génne say sarax, yaatal sa njaboot, kenn du la ko aaye, waaye du wut bisi mbés mbégte. Ndax buñ jeexalee ci anbiyaaw yi ñëw ci yonent Yàlla Muhammadu, moom ci famille li ci xewoon neexut. Ndax wax nañ ne Xasan ak Huseynu la, ñaari sëtam lañ yoo xam ne daf leen bëggoon a bugg bugg ba nga xam ne benn bis mu ngi xutba, ñaari xale yooyu di dugg ci jumaa ji, mu wàcc ci xutba gi ñëw gàddu leen ñoom ñaar, kii ci loxoom ndeyjoor, kii ci loxoom càmmoñ, dem mottali xutbaam gi ndax bëgg gum leen bëggoon. Ndax Yàlla daf ko xañoon doom bu góor, doomam yu góor yi moom yonent Yàlla Muhammad bu ñëw faatu, ñoom ñëpp ci seen jamono ndaw lañ faatu. Lii moo waral Huseynu ak Hasan doon sëtam jógee ci doomam Fatima ak Ali mi mu ko mayoon, mu bëgg leen lool. Dégg nga, Hasan wax nañ ne Yazid bun Muawiya moo fay Jahdata jabaram moom Hasan, mu defal ko ci reer bi posin, te loolu ñu ne tombe nag tamxarit 10 fan ak maanaam ci juróom-ñeenti fan ba. Huseynu moom itam sëtu yonent Yàlla Muhammad la. Irak xoolu nañ ko pour mu dem xàtte leen, ñu ne dëkk ba lëj na te soxla nañ ku leen jubbanti, wax seen wax yu neex, fekk la ñuy wax gëmuñ ci dara. Huseynu jóg ànd ak njabooti yonent Yàlla Muhammad dem ni mu ngay dem seeti ay taalibe baayam. Waaw, sëriñ kay bu fi sa baay nekkatul, dëkk bu mu daan dem ñi koy teral, nga ne xaaral ma dem seeti seen taalibe ya fa nekk, dem waxtaan ak ñoom ci njub. Ba mu demee moom Huseynu, ñuy gatan ko ca yoon wa, jam faa ko, rey ko, dog baatam ba téye bopp bi yëkkati ko, moom ak njabooti yonent Yàlla Muhammad yëpp ci kaw suuf. Ñaar dong nga ca des mooy ki ñu doon wax Zeynab ak Ali, ñuy ñaari xale yu tuuti. Ali yi moom ngay dégg ñu wax Seynul Abidin, mën nañoo wax ne sët yi ngay gis sax ci ñoom lu ñooñu lañ jógee. Dégg su ko defee ndeysaan mu mel ni Irak kontaan nañ, ñi ngay célébrer ndax lan, njaboot ak yonent Yàlla Muhammad gi daal rey nañ leen ba ñoom ñëpp jeex nañ ci kaw suuf, ndax gune yu tuutee ci des, ñaari gune yu ndaw. Dégg nga, Ku xam lii nag kon doo bokk ci ñu koy célébrer, kon doo ci kontaan. Kon am na ñuy wax naan ñam yi dafa xaraam, déedéet, ñam yi du xaraam. Waaw, maanaam jullit bu toog xat mu bees nga togg ci ñam jox ko sa njaboot ñi lekk, dëgg-dëgg loolu nit du ko mën a araamal. Waaw, ndax am na sax borom xam-xam yi wax ne bëgg nañ nga yaatal ci sa njaboot, kon loolu xaraamut. Wax ji mooy lan nga ci jublu bu ci célébrer. Am na ku cee célébrer de kontaan di tàccoo ko fecc, moom dafa xamut, waaye bu xamoon du ko def. Ndax bis boo xam ne ci lañ rayoon njabooti yonent Yàlla ma ci kaw suuf ak ni naar doyee waar, ñu bis boobu ku ko xam doo ko célébrer, doo ci nekk di tàccoo ko fecc. Kon ñi nga gis ñiy wër ànd ak góor ak jigéen di taaja boo di fecc di jël ay ñuulal def seen kanam yi, góor ñi sol yére jigéen, jigéen ñi sol yére góor, loolu moom dafa xaraam moom ittifaaqan. Waaw, bu fekkee ne sa cere yi itam da nga ci jublu lu mel ni feet, su boobaa loolu tamit mën nañ koo sib, ndax du feet. Waaw, du feet, du lu ñuy feetu di ko bég. Lenn rek la, mooy li ma la ko waxee, mooy at mu bees mi jeex na, dugg naa at mu mi passé woon jeex na, dugg naa at mu bees. At mu bees mi maa ngi ci sant Yàlla ci fekkee gi ma ko fekkee, ma ñaan ci Yàlla, ñaanal ci sama njaboot, def ci ay sarax pour Yàlla dimbali ma, gën maa dëgëral, ma gën a gëm Yàlla, gën a jaamu Yàlla, gën a xam Yàlla, gën a óolu Yàlla ci at mi jublu si. Bu fekkee loolu nga jublu, la nga génn sarax jox ko sa njaboot, kenn du la ko aaye, moo xam cere nga togg wala leneen nga togg. Waaye ñun ñëpp ñu bokk xam na rek lekk yooyu ñu ciy def du lekk yoo xam ne dañ koy def comme feet, comme nit ñu bëri xamee wuñ ko léegi, yaakaar ne feet la, ñu dajee ci télévision yi di tëgg ak a fecc. Fekk yonent Yàlla Muhammadu moom la ci njabootam demoon, ñi rey leen rey caaxaan. Loolu ku ko xalaat kay, xanaa li ngay def kay mooy boo lekkoon sa cere ba pare kay, xanaa da ngaa dem toog ci sa basan kay julli ñaan. Loolu ngay def, tàllal loxo Yàlla. Waaye xanaa doo dem di kii. Boo seetloo suñ mbokki siyaa yi sax, ñoom da ngay gis ñuy dóor seen bopp bay gaañ seen bopp, ñu ne Ousseynou dañ génne woon deretam, comme ñoom dañuy génne seen deret. Waaye loolu moom bu dee ci ñun la, ahlu sunna ñoom dañ koy bañ, dañuy aaye lu mel noonu ñoom, ndax génne woon nañ dereti Ousseynou tekkiwu da ngay génne sa deret. Yow kay jubal rek, waaw, yow jubal rek, góorgóorlu rek. At mu bees mi passé na, tàmbali nañ la fayil bu bees, fexeel sa fayil bi li nga cee tàmbali muy weeru koor. Waaw, gannaaw boo defee say farat, ñaan Yàlla problème yi amoon ci at mi passé yëpp mu jeexal ko, at mi dàq mi ñëw. Dégg nga, ci biir loolu ngay génne sarax, kenn du la aaye génne sarax. Ci biir loolu sa njaboot nga togg ñam jox leen, ngeen dajale leen comme ni ko ñenn ñi defee, di leen ñaan loo Yàlla, tudd Yàlla, loo xam ne dara ci bokkaale nekkul fa. Loolu itam ku koy bañ xanaa da nga koy sib, waaye doo ko mën a yóbbu ci xaraam. Te du ñëpp koy sib sax, dana am ñoo xam ne ñoom danañ sopp loola. Ndax lan mooy sant Yàlla mën na ànd ak lekk ba suur, sant Yàlla ak jullit mën na ànd ak lekk ba suur, mën na ànd ak sol ay yére, mën na ànd ak bañ a dem liggéey sax, comme ni ko ni ci nguur gi di mayee feet nii. Waaye nag ñi bañ a dem yóbbu mbir mi ba mu egg ci feetu pati, tëgg fecc, tëgg fecc moom ak yu bëree bëri ñi ciy def, bu dul Tamxarit sax day araam, waxuma laak bis boo xam ne ci lañ rayoon njabooti yonent Yàlla Muhammad gi. Loolu dëgg-dëgg ku ko xam buñ la ko nettalilee, gëwuma ne yow sa xel sax dana daj nga ciy def dara luy niru mbégte. Loo mooy ak rek gannaaw sant Yàlla rek, yokku ci la nga ko santoon, nga jaamu Yàlla. Man di lii laa ci xam. Amaa nag naan cere yi dafa araam, loolu ay wax yu ëppal la rek ak bëgg ko ay nit ñi. Ku ko ci defut du la wàññi dara, ku ko def te Yàlla tax ak da nga koy def sarax ngir sa njaboot baax na, ndax hadis wér na di wax ne jullit bi li muy togg sax di ko jox njabootam sax sarax la bu ko Yàlla di bindalee. Kon nag rawatina nga toog rek jël sa alal ji dagan def ci say cere jox sa njaboot ñi lekk, loola dara nekkul ci borom xam-xam yu bëree bëri. Waaw, waaye daal lañ cay bañ mooy bisu mbégte, bisu xumbaay ak mbumbaay. Nañ xam ne loolu waru ci am, ndax loolu bis bu ñu rayoon yonent Yàlla Muhammadu, njabootam gi Huseyn ak Hasan, nga xam ne yonent bi dem na ba wax ne ñoom ñaar ñooñu ñooy njiiti waxambaane àjjana yi. Ñooñu bis bu ñu leen tooñoon rey leen, bis boobu kenn du ko fàttali ko pati, lu mooy rek bisu sant Yàlla la war a nekk. Loolu daal moom lañ ci bëggoon a leeral, ànd ak lu mel ni jàng xul wala junne yoon duur hadis, waaye am na borom xam-xam yu ko wax ci ku ko bëgg a def, ndax jàng xul wala jàpp ma ne loolu tamit ku ko defu du la wàññi dara, waaye fanaa ku ko defit comme ñetti xul wala la yonent Yàlla Muhammad wax ne tolloo naag ku jàng kaamil bi jàng ko junne yoon niki bisi àllarba ci ngoon ba seddi alxames, ku ko man dara nekkul ci. Bëgg nañ itam lu mel ni jirim ku papaam dee fekk xale la, nga oo ko mu ñëw nga jox ko yére wala nga may ko xaalis wala nga jox ko mu lekk.
Mooy yërëm ko rek, raay bopp bi boo déggee mooy sarax ko rek, loolu bëgg nañ ko ci. Waaw, bëril ci sa yokk ci sa naafile sax, say naafile sax nga yokk ko ci baax na. Waaw, loolu bëgg nañ ko ci. Waaw, su ko defee ñu xamee ko noonu. Ma ngoog lii daal lañ ci bëggoon a leeral. Cere yi daal duwut bàyyi foos, duwut luñ ci dégle, waaye yow mi koy def bu fekkee yaa ngi koy def ci kaadaaru sant Yàlla ak ci ne fekkee na atam ren mi sant Yàlla ca loola, njaboot gi lekk nga boole leen ni sant Yàlla, nga dëj leen benn place bu ci kenn génn dem fenn, ñu xam ne du bis ak mbégte. Su ko defee ngeen bokk jaamu Yàlla, su soo leen soo mën a xoor xoorloo leen loola, bu boobaa daal man gisuma ci benn ngaañ. Waaw, gisuma ci itam lu ñu araamal. Bu fekkee nag da ngeen ko def ngir ak mbégteeg mbumbaay ni ko ñenn ñi da defee, yaakaar ne feet ak fola, fekk da nga xamuloon li ci xew rek, waaye dëgg-dëgg li ci xew ku ko xam doo ko foyee. Lii daal moom laa bëggoon a leeral. Ma ngoog, xam naa dana am ko wax ne magi Saalum yi daan nañ ci dajee def taajaboon ak yi mel noonu, waaye magi Saalum yi lañ daan def ak li ñuy def ñun mu utee. Sa booba daara yi lekk yombul, su bis bi jotee comme ñi ne bis bi dañ ci togg lekk, yaatal ci njaboot gi, yaatal njaboot boobu mag ñi waxoon, kontaan loo leen, fàttali leen mbir Yàlla. Su ko defee daara yi comme lekk yombul, ñoom tam ñiy tëri alquran ci mbedd yi ñi leen di sarax. Waaw, dañ daan tëri alquran, jàng lu mel ni wa najmi isaa hawa, danañ dem ba ca taxjaboona gu ko nekk ca wa nañ mi, ñu jëlee ko ci ay taala boona yu mel noonu. Waaye ñoom dañ daan jàng alquran ci mbedd mi di ko tëri ñi leen di jox. Waaye léegi da nga gis ne ñii ñoom mokkaluñ sax faatiha bu rafet, waxuma laa di tëri alquran. Kon ay caaxaan rek ci lañ nekk ñoom, di yooxulu dem ci mbedd mi di kii. Loolu jëlewuñ ko lu dul ne te ñi doon célébrer deexu famille yonent Yàlla Muhammad rek ci la loolu jógee. Képp koo gis mu jë tëgg di fecc, xëy na xamut ko, waaye loolu rek lay topp ndool. Ñu moytu ndekku ci loolu daal. Waaw, ñu moytu ndekku ci loolu. Loolu rek lañ ci bëggoon a wax. Lekk yi dafa xaraam, njuumte la. Loolu njuumte la. Lekk yi dafa xaraam, njuumte la. Bég ci da ci tëgg da fecc dafa xaraam, dagan na, d'accord nañ ne loolu dafa xaraam, d'accord nañ ko. Waaye yaatal ci sa njaboot ñi lekk, ku ko bëgg a def bu la neexee, du bàyyi foos, waaye gisuñ ci dara luy xaraam. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm ak xat mu neex. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Ibrahima.
Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
إلا الله لا إله إلا الله. لئن عزني لقيا النبي ووصاله فقد دام لي تذكاره وخياله، وإن عزني مده له وثناؤه فقد طيمني نوره وجماله.